Waa, dama ànd ak sama jëkkër nii, ñu ngi Paris. Dañu dem Paris nii, xam naa dinañ ñëw semaine bi di ñëw. Moom ma jëndal sax chatoir. Xaaral, dinaa la envoyé chatoir bi ma takk pour nga xool ko. Sama xarit la de.
Fen na de.
Allo, oui, man la Eva. Waa ko la xarista bi namu naa la. Ay yow, bul wax loolu, damaa demoon tournée internationale ak équipe bu ñànku bi, mais man kese lañ ci yóbbu woon. Même ñànku sax demul, fii laa ko bàyyi. Pourtant bi ma fa demee may nañ ma 15 millions. Ay yow, dama fa mujjee am doom bu góor, ñànku laa ko tuddee sax, ndaayaan ba ndaayaan, merci.
Allo, waa boy, xoolal sa appel, pourtant sànq laa gis. Man démb laa jóge Dubaï. Démb ci ay 18 heures yooyu rek. Pourtant xoolal, maa ngi wàcce 4 conteneurs yu ma war a génne port. Waaw, xam naa moom naa leen ci jox ngeen liggéey ci.
Waaw, ñun dañuy joomi wala lu xew nii.
Dubaï jàmm.
Pourtant maire bi yóbbu naa ko maaka sax.
Yaay.
Waa allo, waa soxna Ndour, madame Dramé, sama yaay ji, man la Ndeye Ndiaye. Ah, numéro bee la jaaxal kañ. Maa ngi nii Dubaay. Dubaay de laal laal Alsane daal, surprise bi la ma defal. Ñëw ni ma prip tif ñëw ñu dem. Waaw, sama jabar ji, faaw ma bégal la. Nañ dem Dubaay defaat suñu lune de miel bu ni muut, ma bégal la ba nga bég. Waaye yaayu maam Jaara, lii lépp luñ ma musaana wax ci Dubaay rek, tey laa ko gëm. Dubaay de xeetu rafetaayam ak jong, maa ngi ni di solo ni ci ville bi, lamp yaa ngi mel ni jàmm. Billaay, bu dul woon ñi ma àndal, ma woo la appel vidéo, ñi ma àndal a tax. Waa fine fine, xabaar yu naari ñoo may nuyu nii, naari de may nuyu fi mu toll nii, maa ngi mel ni non Dubaay lii la la nii, maa ngi lay rappeler léegi.
Xarit, kaawuma la beneen kaa bi, damay def mariage. Billaay, kii ñëw na, woo na sama yaay ak sama pap pour ñaan si ma. Billaay, ii damay sëy.
Allo, ko fay naka mu bàyyi lépp jàmm, cool, nice, alhamdulilah. Bàyyi bu ma mere waaye xam nga rek, non, mariage moo gaaw te bette quoi. Bàyyi ñoo dem fat fat waxtaan ak gars yi, jàpp jour, loolu la. Yaa am gën a xam. Non, après 2 jours après dañoo ànd lune de miel dem États-Unis quoi. Dem États-Unis, léegi ma fa jógee def fa une semaine, wàcc fi nga xamante ne mooy Italie quoi. Waaw, loolu la woy. Non, dem ci guddi lañ ñëw sax, dem ci guddi lañ ñëw, mais indi naa ay bagages yu bari, ah, ay dàll, ay portable. Soo paree mën nga ñëw jël, mais nga gaaw ñëwaat, ah, nga gaaw ñëwaat parce que lundi incha Allah dañu war a delluwaat France. Sama grand Ibson moom yónni, moo yónnee invitation.
Téléphone bi mooy sonné rek. Ça va jànk, si loo nekk? Namm naa la. Ay yow, sa collier bëgg naa ko indi de, waaye temps yi sama yaay moo amoon doom temps yi, xale bi nag kii la, prématuré la, may jaabante hôpital, yaa mu gën a xam. Mais dinaa ko indi, xam nga rek mère yi moom mooy loolu, te xam naa ne daanaka xale bi maa koy toppatoo, yaa mu gën a xam. Dinaa ko indi, t'inquiète. Xam naa bu paree damay demaale voyage, yaa mu gën a xam.
Waa allo, waa soxna Ndour, madame Dramé, sama yaay ji, man la Ndeye Ndiaye. Ah, numéro bee la jaaxal kañ. Maa ngi nii Dubaay. Dubaay de laal laal Alsane daal, surprise bi la ma defal.